Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, ñu ànd ak yow ci yóbbalu tey bi.
Waaw Xaaji Babacar, yóbbal bi dafay ñëw rek ci ñi nga xam ne dañuy def sport de combat. Nga xamante ni bii dañuy jongante di si bëgg sa adversaire nga jekk ko am ci moom victoire. Nga xam ne da nga bëgg nag sunu boroom. Wolof nee na lépp lu nit dugg loxoy neen di ciy génne loxoy neen. Nga bëgg sunu boroom may la ndam ci kawam. Su ngeen jàkkaarloo, balaa ngeen di tàmbali jongante bi, nga wax sa boroom lii baat yi. Nga wax: yaa maalika yawmi diini, yaa maalika yawmi diini, iyaaka abudu wa iyaaka astainu. Xaaji Babacar, lii ku ko wax sunu boroom mën na la defal ndam te sell na, déggoo na ak sa boroom. Maa ngi koy baamtu benn yoon: yaa maalika yow mi diini, comme maliki yow mi diini rek, iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu, mais dañ ko tëgg ci formule bi: yaa maalika yow mi diini, iyaaka abudu wa iyaaka astainu. Xaaji Babacar.
Oustaz Mor.
RFM, rajo Futurs Médias, di leen gunge ci seen diine.
Sunu émission bi nu tuddee